Da nga ciy kii di génn ko ba mu dem Maroc. Bàyyi leen seen caaxaan yi, seen caaxaan yi dana jeex de, incha Allah. Billaay dana jeex.
Moo ko defal loolu, ndaxte boo seetee te man xay maanaam mbir yooyu bi mu tàmbalee ak léegi ci fi nga xamante ni fii fi laa bokke woon, toll na ci ba mu tàmbalee léegi toll na ci 117 at ak lu topp. Kon yëf yi yàgg na. Sama maam dund na ci ba faatu, am na samay baay yu ci dund ba faatu, am na nag samay mag yu ci nekk, ñoom ñëpp tënku ca. Yàlla nag ci ndimbalam, ci coobareem, ndax mooy dindi ku ko soob. Man nag bi ma ñëwee gis doxalin wax, waaw, gis doxalin wax na suñu askan ca sax, man sax la may wax toujours dama koy wax ca sama famille, ca na ñuy doxalee, ca politique bi ñuy doxalee ci mbirum yoon wa, maanaam poñetum àdduna ak yu ni mel ak na ñuy xëccooyee, laa xam ni yëf yi nekkul réalité. Donte sax booba maa nga ca, waaye nag booba laa tàmbali xam ni daal lii moom du nekkul ngir Yàlla, ndax damaa gis ni sama maam bi mu faatoo dafa am ku ko remplacé, maanaam suma mag baay ab xalifa da koo remplacé. Léegi nag bi ko doomam ab taawam remplacé, bi ab taawam faatoo nag, xam nga mag jaa ko war a dondu. Léegi nag ci lañ jël doomi taaw ba teg ko, maanaam sët ba, ñu ni muy xalifa. Ba ab xeex bu metti amoon fa, waaw kay, ci biir famille bi xeex bu metti am fa. Taalibe yi nag ñoom ñoo yenn ci ay taalibe ñoo leen jaxase ngir daal. Te nag la tax ñu war ko doon xëccoo mooy képp koo xam yaa toog xalifa, tooli àllarba yeeg lay jóge ca kër sëñ bi, maanaam buñ laajee bu xalifa bu mag ba laajee 2 millions, léeg-léegi affaire bi day dem ba mat 3 millions. Léegi nag sas woowu bu ñëwee bu ëppee nag, léegi nag boo joxee 2 millions, benn 1 million bi bénéfice lay doon. Waaw, tey ko la ñuy bayal tooli àllarba. Loolu tax na mu indi ab xëccoo ci seen diggante ci biir famille ba, waa xeex bu métti am ca. Ci jamono boobu nag ci laa commencé nag di dénoncer seeni problème. Waaw, ma ñëwaat ci beneen audio bi ma tàmbalee nag gis ni famille bi yëpp jaxasoo nañ, doomi baay yëpp meroo, ñi ànd ak seen baay, ñi ànd ak seeni mag, maanaam famille bi yëpp daal tasaaroo. Waaw, famille yëpp tasaaroo, kenn jubóowut, ñii bokk nii, ñii aw nii, ñii aw nii. Xam nga rek ma daal ni lii daal nekkul loo xamante ni si wax dëgg Yàlla lu jëm ci diini la, ndax mbir mi du xëccoo, ay xëccoo la, te it defuñu ko ngir Yàlla, ndax ku jiitu rek da ngaa bëgg di not nit ñi. Ci loolu nag ci laa commencé nag dem créer benn orchestre, tudde ko Bëgg Dëgg Bañ Fen. Ni léegi nag dafa ma bëgg a dénoncer, maanaam dénoncer li nga xamante ni si mooy yoon yi. Waaw kay, foofu laa tàmbalee. Waaye nag booba ci laa xàcc ca yoon wa, doonoon ak koo xam ni dama doon topp rek ni Yàlla rek laa gëm. Nga xam ni booba topp ma ci benn, comme ni nga ko waxee, topp ma benn tarixa, topp Yàlla rek nag, dem nag nekk waykat, créer orchestre. Léegi rek commencé nag di critique ak a dajji, maanaam di way ci samay instrumental. Ba Tunkara sax keroog woo na ma ca Dakar 2016, ba ma laaj ma li ma lan mooy sa mission ci kaw suuf. Ma ni ko léegi critique religion Sénégal, maanaam tarixa Sénégal. Religion bi moom benn, waaye tarixa yi ci Sénégal nga xam di nax nit ñi, loolu laay dénoncé ci samay instrumental. Waaw, di ko dajji ngir leeral. Mais ànd ak loolu lépp nag, bi ma tàmbalee di dajji yooyu nag, commencé nag di attaqué tarixa yi, di way ci seen mbir, di feeñal lu bare. Loolu nag andil na leen ay jafe-jafe it bu baax, ba ñu nga xam ni booba dama mujj làqatu Gàmbi, commencé di attaqué. Ba Yàlla def nag benn bis nag, ci ndimbalul Yàlla, ci laa def benn concert ci Kaarang, ci centre culturel bu Kaarang. Bi ma dóoree ba pare, commencé woyal fa benn way ni Yàlla la ñuy topp ak yeneen taam. Ci la ma ay ustaas gis, dal ni ma nag way dafa araam, dal di may gindi ba teg ma ci dëgg daal, daal di may Tax ma bàyyi way. Dëgg nag bi ma bàyyee way, ma tàmbali dugg ci groupe WhatsApp yi. Léegi nag ñun ma man ngay woote di dénoncer te doo musique. Ci laa commencé nag bàyyi musique yi, di leeral tappale yi nga xamante ni si nekkoon nañ ca, maanaam yi nga xam ni yooyu nekkoon nañ ci. Te it damaa xam lu bari ca yoon wa, ndax sama maam ca kilifa yi ca la bokkoon. Te it sama maam am na benn xaatim buñ ko jox ne day faj aajo, te xaatim ku ne xam ne ak njabar la. Yooyu yëpp ñu daal ma di ko feeñal nag. Loolu nag tax na ba metti waa yoon wa, ba tax na nag loolu metti leen. Ci lañ commencé nag sàkku nag ngir bëgg maa faagaagal, ba ñu borom kilifa gu mag ga dem yónnee ca kër ga ma dëkk, yabal fa ay nit ni ngeen ko jàpp yar ko. Waaw, waaye xam nga ni nag moos, wax dëgg Yàlla, yoon waa yoon wa ni ñu xëyee, ku toll xalifa général yónni ay mbooloo di leen ni ngeen ko yar. Kon kooku bala ñu maa yar damay ba moom dafa loolu ak dee la. Ay Baay Faal ku leen yónni, nga yónni say Baay Faal ni leen dem leen ca kër diw, ngeen jàpp diw yar ko.
Dégg nga, nee na xalifa général bi moo yónnee ci kaw diw ci làmmiñal borom njaay dëgg, yónnee fa ne nan ko yar. Ci liñ koy yaree mooy lan? Dafa ne Yàlla kase la ñuy sujootal, Yàlla kase la ñuy màggal, Yàlla kase lañ war a jaamu. Na la nit bàyyee Yàlla di dem feneen. Lii lan ko war a yaree. Te dégg ki wax ni sëriñ bi moo bind Yàlla, ñu dégg ki jël alxuraanu karim dëggate ko, ñu ne dafa dof. Ñu jël ki nga xamante ni si toog na ni sëñ bi ku koy jaawaleeg Yàlla wala nga koy def moroomu Yàlla, sëñ bi du moroomu Yàlla. Dafa mel ni nga jël màgget di ko kii Yàlla, kii ñëw di kennal Yàlla, màggal Yàlla daal ngeen bañ a dégg Yàlla mi bind asamaanam ak suufam. Laa xawla wala quwwata illa billah.
Loolu nag moom, wax dëgg Yàlla, Baye Fall moos nga xam ne ab sëriñ jóg yónni ko di ko demal yar diw. Loolu kay xam naa ne yar ga kay boo si jógee ca ngay ca moom ca ngay ñàkk sa bakkan. Yàlla ci dooleem nag dama génn rek, wax dëgg Yàlla, gaa yi dal di ñëw. Yàlla xam na ko, dama jóge ci dëkk bi rek, gaa yi dal di ñëw ci kër, te fekk sax Yàlla dafa def sax foofa kër ga ma doon seet ak fa ma nekkoon bokkuñ. Waaye ginnaaw bi ñu ñëwee ba attaqué kër googa, ñu ni leen nekku fi, ma nga bërëb sàngam, ñu daal di jubalaat foofa, fekk génn naa foofa ba ñëwee fekk ñëw fa. Ci laa dem ba Gambie, après nag ma nekk fa. Bi Yàlla defee nag ma nekk Gambie, delluwaat Gambie toog fa, fekk booba bi ñuy attaqué kër gi sax bisu Tëbës bañ Tëbaskee ba am 3 fan, ngir yaakaar ni dinaa julli si, ñu am occasion pour man maa jàppale. Xam nga sama soxna fa la ne, waaye Yàlla dafa def ma ni ah, du ma dem ca foofu ndax wóorul, ndax dinañ ma fa rëbb. Ma daal di dem ci sama beneen kër papa, fekk dem fa am ñaari kër, genn gi mi ngi ci dëkk ba, beneen bi ci des ma nga ci dëkk ba juddoo. Moo tax déewuma ca dëkk ba, waaye fa la soxna sa ne, waaye damaa teggi ñëw ci dëkk bu mag bi, ba teggi dëkk bu mag ba ñëw ci dëkk bi ma juddoo. Nga xam ni loolu ndimbalul Yàlla la. Waaye teewul ba ñëwee ca foofa seet ma, gisuñu ma, ñu delluwaat ca dëkk ba ca des fa ma juddoo, far fekk bis ba ñu ñëwee fekk génn naa. Bi ma demee Gambie rek ci lañ commencé yebal ay Gambie ay renseignement, maanaam ngir ñu gëstu sama mbir. Léegi nag bi ñu gëstoo ba gis ku ma xam, maanaam benn jëwrin, ni ko nag léegi ku jiite daayira ba foofu fa nekk ca Gambie, xamal ko ni ko nag am na ku ñuy wax Jaay Dëgg, kooku dafay saaga mag ñi. Ok, te soxla nañu kooku ngir ñu jëflanteeg moom. Far Yàlla def nag biñ ma tàmbalee di ma déclaré, benn waay daal di may séen ci kaw ni ma: "Njaay." Mun ma mu ni ma: "Yow kaay, maa ngi lay dimbali. Banjul boo fa demee am na jaaykat yu nekk fa yëpp, say vidéo ñu ngi ko montage." Fekk dafa am benn waay bu montage soon samay vidéo, man ak Subayru ak Ousmane, dañu ñii dañuy saaga sëriñ si, montage ko tasaare ko yëpp, daal ni ñii ku leen jàpp nañ leen jëf ci ñoom ngir def ci ñoom ngir Yàlla, ndax ñoom dañuy saaga mag ñi. Def ay vidéo yu bari nag. Vidéo yi bi ñu ko partagé, bi ñu ko gisee nag, ba ma tàmbalee siiw nag, ci laa nag commencé nag dal di takk samay bagage. Benn waay wax ma ko même dama jóge Gambie rek.
Ngeen xool xeetu diabolisé yi bon yi. Lii leen tudde saaga mag ñi.
Fu ñu toogee wax saaga mag ñi, mooy nit taxaw ne mag mi Yàlla la, nga ne mag mi du Yàlla, ñu ne da ngay saaga mag mi. Lii leen tudde saaga mag mi, di jaxase nit ñi, diaboliser nit ñi. Taalibe yi nekk ay dof yoo xamante ni si wéeruñu, ndax jàpp nañ ni sëñ bi Yàlla la. Sëñ bi dem na ba kawel leen Yàlla. Lu leen Yàlla digal ngeen bañ. Bu Yàlla nee saraxe leen, ngeen bañ. Bu Yàlla nee woor leen, ngeen bañ. Bu Yàlla nee julli leen, ngeen bañ. Di déglu ay ndigal doomu aadama. Ñoom fi ñu toll nii, li ñuy jàpp tey, buñ jàppoon kii rey ko, ndigal la. Buñ jàppoon kii rey ko, dañ ciy am tuyaaba. Ku ko rey, bàkkaar nga ciy am, te Yàlla meruk Yàlla dina këpp seen kaw. Barki Alquraanu karim, billahi lazi la ilaha illa huwa, di ngeen ko gis, di ngeen torox àdduna, di ngeen torox alaxira. Ku fi rey nit ci baatu tawhid, yaak yéefar yi doon rey jullit ñu doon wax laa ilaha illallah. Dama ne la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, pour bu dee jàngoo leen diine, nañ leen jàngal diine te bàyyi leen bokkaale bi leen di jàngal. Dafa am ku ñëwoon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñu nekkoon ci benn xare pour rey jullit. Ni mu danger, ni mu garaawee, waxatuma jullit bi wax ko Yàlla. Kooku ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku daal di ñëw, ñu muy xeex, ñu nekk ci ab xare. Mu dem ba gis yéefar bi saa waay bojj jaasi, xëcc pour jam ko, pour rey ko. Mu wax laa ilaha illallah, après mu rey ko. Ñu ñëw ba ci mu ñu bàyyi ba xeex bi jeex, ku nekk di nettali li nga def ak yooyu. Mu ñëw nettali ko Yent bi salaa salaam, ne ko: Yent bi salaa salaam, ma ne damaa tiim benn waay, waa ji ba ma ñëwee ma bocc ba jaasi ba mu ne laa ilaha illallah, ma rey ko, ndax damaa jàpp ni comme mi ngi naan laa ilaha illallah, ndax gis na ni maa ngi kii ba rek muy sóob, ma jam ko. Muhammad salaa salaam commencé di lox. Muhammad salaa salaam di lox, naan ko: Ana lan ngay wax ak laa ilaha illallah? Ana lan ngay wax ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci ki wax laa ilaha illallah nga rey ko? Ana lan ngay wax Yàlla borom bi tabaraka wa taala ci ki wax laa ilaha illallah nga rey ko? Moom sallallahu alayhi wa sallam di kat-kati, rawatina jullit bi ñëw di woote ci tawhid, di woote ci laa ilaha illallah, ngeen ne da ngeen koy rey. Wallaahi jàngoo leen diine, wallaahi xamoo leen diine, wallaahi yab ngeen Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye lu ren lu waaye rendi sa loxo lay nàccee. Ku leen di digal yii, mi ngi leen digal yëfi dof. Ku leen koy digal, mi ngi leen di digal lu bon.
Guddi gi ma fa jógee, takk samay bagage pour di def direct dugg Casamance, dugg Guinée Bissau. Léegi nag ci lañ attaqué waat te fa ma ne woon ca Gambie. Léegi nag ma jóge Bissau, jaar Mali. Bi ma ñëwee Mali nag ci laa ñëw. Bi ma jógee Bissau, dama dem Conakry, dem Mali, jóge Mali dem Mauritanie, jóge Mauritanie ñëw Maroc. Daaw ci heure bii bi, heure bii ak ñi ñu am 5 fan ci laa tàbbi fii ci Maghrib. Ba tey ma dun ma ñëw ci sa laaj bii ba tey, comme xoqatal gi nga wax nii, loolu lañ ma def, dëgg la bu wér. Même jël nañ sama numéro ba porte plainte sama numéro. Waaw, jël nañ sama numéro bi ubbi woon groupe bu Samsung daa dañ koy porter plainte. Mais bi ñu plainte numéro bi, plainte bi jàllul. Ci lañ organiser benn congrès ci Daaru. Vidéo bi sax mën naa la ko envoyé boo ko bëggee. Bi ñu defee ak congrès ci Daaru, mboolem ñoom ñëpp ñu daje, ñu woo télé yi, ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu wax ni Njaay dëgg ak Ousmane Ba ak Yëkkati Fitna dañ leen a fay 20 milliards ci ay dollars. Loolu lañ wax, 20 milliards ci ay dollars.
Waa léegi ñu ne gars yi seen congrès boobu ñu defoon mooy congrès bi nga xam ni waa ànd sonal ànd kii taxawu ndonal mag ñi, muy ñoom groupe ñoom Cheikh Mbacke Mbacke ba boobu ay sëriñ bokk ci, ay doomi soxna bokk ci. Ñooñu ñoo taxaw benn, ñi ngi wax loo xam ne ay fen la, ndax nee nañ dañ leen jox xaw ma ñaata milliards di dollars pour rek andil nit problème. Ndax lii diini la? Ndax lii ay nitu jàmm ngeen? Ndax yéen ay nit ñu baax ngeen? Ndax lislaam moo leen tax a jóg? Ci koo xam ni benn baat bi mu wax nit dëggate Alxuraan waxoo leen ci génne, da ngeen di sàmm ndonal mag ñi. Lan ngeen di sàmbee ndonal mag ñi ci ay bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala? Nit ñëw dëggate Alxuraan, ngeen ne dafa dof. Nit ñëw wax wax yi, doomu sëñ Sidi Mbàkke bi, déglu ngeen li mu wax nii ci Yàlla, ne sëriñ bi moo gën Yàlla. Sëriñ bi comme Yàlla nga jaawale ko, nga jël di ko kiiw ak màgget. Kii taxaw ne sëñ bi jënd na Yàlla. Ngeen dégg yooyu yépp naan lan ngeen di xeexal lislaam? Waxatuma dara, ngeen teg ci ay fen, ay doomi soxna, li ñu tuddee doomi soxna, tudde ay kilifa, ngeen mën a fenal nit, def congrès ne ñëw njaay dëgg mi ci ne Yàlla rek lañ war a jaamu, Yàlla rek ay kenn. Ngeen def seen congrès, ñoom Cheikh Mbacke ak ñoom keneen ak keneen, mooy borom bëtu unk yooyu, ngeen toog wax seeni wax, ay waxi fen.
Nekk ñii dañ leen a fay te fayu ñu leen dara. Kii nga xam ne saa yorul ñaar dërëm, ba muy dem mi ngi leen di nettali histoire am, ay lum lekk sax am problème am. Ngeen naan dañ koo fay ay milliards, dunoo fay yëkkati ay milliards, dunoo fay Ousmane Ba ay milliards. Kenn amu ci ay milliards, fayu ñu leen tous, naan ay dañ leen di financé. Yéen ñii la ñuy financé, yéen ñii le système bu bon bi di financé. Financé wuñu kenn ku dul yéen, ndax yéenay toog mën a fii ko fi toog naan Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, kenn du la financé sa dërëm. Yéen a ko gën a xam. Ay saaga nday ngay am, ak i xas, ak i tëkku, ak i menace, ak i génn dëkk, ak i toj kër, comme li ngeen ko def. Yéen ñooñu leen financé. Ku fiy wax dëgg kenn du la financé. Ci télé yi leer na naññ, da ngay gis ni ñëw toog RTFM moom du ma ko fàtte mukk, muy télé yu bon yooyu, Futurs Médias xawma, toog fa ay nit ñëw, ay waxkat, ay fenkat. Seen wax waaraate yépp mooy suufeel Yàlla, seen wax waaraate yépp mooy màbb diine lislaam bu julli, seen waxi waaraate yépp mooy soofantal julli, soofantal woor, soofantal aj màkk, bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Ñu lay may ay oto, nettali ay tukki jàmbur, ñu lay may ay kër yi mag, ba ngay am ay kii xaal di ko jaay. Ci na nga fen rek, fen, fen. Ku dàq fen ci diine gi, kooku la ñuy jox xaalis. Yéen ay fen ngeen di financé, mais doo leen financé mukk dëgg. Ba pare ngeen ñëw di fenaat tekki yor seen rajo, ndax am ngeen kàddu, Yàlla may na leen daraja, ay doomu soxna ngeen. Ngeen ñëw toog ne da ngeen di ñëw xeexal sëriñ si. Ngeen ñëw ne ngeen da ngeen di taxaw naan da ngeen di xeexal sëriñ si, te loolu yéen a ngi ko jaarale ci turu lislaam. Ci lan? Ci turu lislaam boobu ngeen di xeexal nit, nit di wax ci tawxiid, di màggal borom bi tabaaraka wa taala, di wax loo xam ne dëgg la. Ngeen ñëw jabolise ko askan wi, di ko wër, boole ko di fen, di sos, naan kii dañ koo financé, te li ngeen di wax dara du ci dëgg. Ndax ab sëriñ dina fen? Moo tax bu ngeen toppee ñi di ngeen torox de. Dëgg Yàlla gi dana leer de. Ginnaaw télé ci poos am na, ma ne la TFM bu fenee, Futurs Médias bu fenee, télé ci poos am na, dina wax dëgg gi de.
Ngir ñuy saaga sëriñ si. Loolu lañ wax ca vidéo boobu, benn congrès bu def ca Daaru, ñu ni 20 milliards, 20 milliards de dollars, xaalis bu toll noonu nee na moom lañ nu fay, mooy suñ financement ngir ñuy attaqué sëriñ si. Vidéo baa ngi fii, boo bëggee buñ jeexalee émission bi mën naa la ko dugalal. Waaw, ñoom loolu lañ wax daal ni nag ñooñu war dañoo jóg ci ñoom. Ma dégg sax sëriñ bi wax ni keroog bi nga xamante ni si mi ngi wax ci biir audio bi, mi ngi ni keroog bi nu jàppee Ousmane Ba, Njaay dëgg dafa tëj groupe bi, mel ni dafa bëgg a dellu ginnaaw ci lim doon wax ngir réccu. Fekk booba loolu demeewul noonu. Bi loolu amee sax dama wax Subayru mu tëj groupe bi, ma dal di dugg répété li ma waxoon. Ñu ni man mësuma saaga kenn, waaye nag dama weddi mboolem liñ boole ci diini ji te bokku ci. Képp ku ma saam aw saagaw ndey na ma ko andil. Loolu laa wax, te loolu moo am. Ndax ba tey jii may wax ak yow, sama doom mi ngi ci dëkk bi, waaye sama doom mi ngi ca biir dëkk ba. Sama mag ju ma bokkal ndey ak baay jël na sama doom yóbbu ko ci fu ma neexul, génne ko ci daara yi nga xamante ni si école laa ko dugaloon pour mu am xam-xam di jàng ngir kenn du ko nax, mais mu jël ko yóbbu ko ca daara ya, ni dafa mel ni mu mel, dafa bañ mu mel ni baay bi. Ngir loolu lépp doon ay naqar ba nga xam ni dëkk ba moom, wax dëgg Yàlla, fii may wax ak yow, ah, Sénégal nag dinaa fa dellu ndax sama réew la. Waaye nag nit ki boo demee ba mënatoo dund ca réew ma nga ne ci jàmm, war ngaa mën a daw nag dem ci beneen réew dund sa jàmm. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni sahaaba yi biñ leen sonalee ca Makka, dañoo gàddaayoon dem ca Najaasi. Baat rek di sant nag waa Watawasaw bil Haq ci teewaay bi ñu teew fii ngir émission bi nga xamante ni am yaa ngi koy amal ci groupe Watawasaw bil Haq ngir laaye biire mbokk yépp ñu jariñu ci. Waaye bi yooyu yëpp amee nag, xalifa boobu ngay laaj mooy xalifa yoon wax, mooy bopp yoon wax, xalifa mooy waa dëkk bu mag ba, waa texe. Waaw, waa sëñ xasaayit ñoom la. Moom moo yeble loolu lu tolloog juróom-ñaari ponkal ngir ne nañ ma yar. Waaw, moom moo def jëf jooju. Ba tax na loolu lépp bi mu amee nag, ba fexe ay pexe ba ngir fekk ma Gàmbi, ci laa jóge Gàmbi dugg Bisaawo. Ba ma jaaree Bisaawo, daal di jaar Guinée Conakry. Am na sama benn xarit boo xam ni sax dëkk ca dëkkam ba mu newoon, dëkk ab benn ahlu sunna la, ndeysaan, këram laa newoon, fa laa daloon. Baa fa jógee dem Mauritanie.
Jaar Saxara ñëw Maroc. Bi ma egg si Maroc nag moo metti lool. Maanaam bi ma egg si Maroc, loolu laa la bëgg a nettali ci mbirum Maroc, ndax bi ma dikkee Maroc moom sonn naa fi lool. Bi ma jàllee Saxara nag ñëw nag daal di dugg Maroc. Bi ma duggee Maroc nag, waxtu sedd la, waxtu ci heure bi muy waxtu sedd wu metti. Bi Yàlla defee nag ma ñëw ba dugg Maroc, nga xam ni tax bi may dugg Maroc ci frontière bi xaalis bu bari laa fay. Waaw, xaalis bu baree baree laa fay, parce que lu mu néew néew yaakaar naa ni ki ma dugal 350 euros laa fay, 350 euros laa fay pour waa ji jàllale ma. Wallahi, ba pare waa ji triant ma beneen 100 euros. Nga xam ne dugal na 350 euros laa ko fay, mu triant waat ma beneen 100 euros. Nga xam ne xaalis bi dafa xaw a wàññiku. Bi ma duggee nag, ma daal di laajte.
Di yéen a ko déggandoo, ki am problème fii fay fii ñu triande ko fii yorul dara, ñu naan xaw ma ay ñaata milliards. Ñooñu toog fii ne ay ñaata milliards la leen financé waa xaw ma dayis xaw ma wax ñëw ku bëgg a fen sa fen nag jëmale ko ci ay dayis, jëmale ko feneen, naan ñoo leen financé xaw ma ñaata milliards. Nan la ay doomi soxna ñuy tudde ay doom, ñëpp ay doomi soxna la, mais nan la ay sëriñ mën a toogee di fen? Ay sëriñ am na Mbàkke Mbàkke ci biir, muy sëñ maam Cheikh Mbàkke, am na koo xam ne tamit waa kër Alaaji Maalik la. Ñooñu ñoo taxawal seen kii yooyu, maanaam ñu tudde ko kii nu mu tuddati mooy Sàmb noonal mag ñi xaw ma mooy ñooñu kuréelu fenkat boobu bu ñoom maam Cheikh Mbàkke boobu. Lan la ñuy toog ak sa bët yi ngand ngay xulli say bët toog fii naan askan wi yow ñii dañ leen a fay. Cité ci ay tur ñi may wax yépp xam naa leen, Njaay dëgg mi xam naa ko, yëkkati xam naa ko, Ousmane Ba xam naa ko, ñoom ñëpp xam naa leen. Ngeen ñëw di sos di fen ci loo xam ne dara du ci dëgg ba askan wi mën ko gëm pour rek na ngeen toroxal nit. Te kii mi ngi wax ci tawhid, wallaahi ci caaxaan ngeen di woo, ci mabbu lislaam ngeen di woote, ci ay foo ngeen di woote. Mais Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo leen ëpp doole te dëgg Yàlla gi dina leer incha allahu rabbi. Yéen di caaxaan rek.
Benn dëkk ma wax benn waaye man ko daal man dëkk dama bëgg a dem Maroc, waaye nag bëgguma dem ci dëkk yi nga xam damay sonn, yóbbu ma dëkk bu am liggéey. Benn waay bu baax ni ma boo demee ci capital bi da ngay sonn, bay boo nga dem ci dëkk bu ñuy wax Agadir ci tool yi, boo fa demee mën ngaa bañ a tumburanke. Ci laa jël dëkk bu ñëw, waaw ma ne kon naa dem dëkk boobu. Bi ma ñëwee di wàcc Agadir nag, bi ma ñëwee ñu wàcce ma ci benn dëkk bu ñuy wax Isguen. Bi ma ñëwee ma gis foofu ay sénégalais, nuyu leen, ñu fay ma, dañuy jaay sax ci marché bi. Ma sàkku ci ñoom ngir bëgg fu ma fanaan, ñun ma ah sa waay, ñun de wax dëgg Yàlla ñun moom amuñu fenn foo xam ne mën nañu faa fat. Wallahi Yàlla xam na ko, ñu ne ma amuñu fenn foo xam ne mën nañu faa fat. Maa ngi sonn lool. Boobu sama téléphone fay na, uma fenn ku ma xam, maanaam fu ma sarsi sama téléphone sax amut. Xaalis bi jeex, nga xam ne ay xub su laa wut, xub su mburu la ma jënd, li ma dese bariwut, ma jënd ay xub su ci garage bi laa doon fanaan ak sama saak. Sedd bi dama jàpp, xam naa naar yi sax dañ naan kii ab dof la, ab dof buy doog a wàcc la. Léegi mobile bi loolu amee, ma toog ñetti benn fan, ñaareelu fan ba léegi nag mburu mi jeex, wallahi xiif nag jàpp ma. Toogaat naa maanaam ñaari fan yoo xam ni daal naan rek laay def, nga xam ni maanaam ci mbedd mi laay fanaan, nga xam ni maam naan rek laay def. Bi loolu amee nag njàqare tàmbali maa dugg nag, wax dëgg Yàlla ma tàmbalee jaaxle. Waaye boobu am naa fi ñu xam samay xarit, xam naa leen booba, xam naa Subeyru ak ñoom Yaxya, mais booba sama téléphone tàkkul, uma connexion téléphone bi fay, te uma fenn foo xamante mën naa faa dem ngir sarse ko, ndax amul ku ma fi xam, yoruma dara. Léegi loolu mooy problème. Nu ma bëgg a def, ma dem ci benn lu mel ni genre café, benn restaurant foofu. Naar bi sax daf maa teg ab dof, damaa dàq, moo ne allez allez allez, génne ma. Ma jaaxle torop ndeysaan. Léegi nag ci laa dem ci benn sénégalais fa muy jaayee, ma ne ko maa ngi lay ñaan ci jëmmi Yàlla, ay tee nga maa dimbali nga xett li ma.
Dimbali ma tey xettali ma ngir Yàlla, ndax sonn naa. Sénégalais bi xool ma ba mu yàgg, mu ne ma: "Wax nga dëgg de, sonn nga de, ndax lu pan 3 fan a ngi nii maa ngi la gis yaa ngi fanaan fii." Waaye daal ni ma dafa am Sénégal yu ñëw fii, dañuy am xaalis ba pare di dof dof lu ci kaw nit ñi, moo tax kenn du leen faale wala ñuy kii. Mu ne ma mën naa laa dimbali daal ci lenn. Am na kër gu nekk fee, kër googa saaru hôtel la. Léegi man nga faa fanaan tey, da ngay fay foofa, naa la may 50 dirham, nga dem fay 20 dirham, nga fanaan fa. Boo fa fanaanee, xañ na boo chargé sa portable, benn fan rek nga fay fanaan, nga chargé waale sa portable, nga daal di jënd benn piis wala foofa am na wifi, nga jéem a woo koo xam mu dimbali la. Ma daal di def noonu. Foofa la ñuy wax kër Mama Africa. Mu tegtal ma foofu, ma dem. Boobu it fekk ma daal di jokkoog Yaxya Aydara. Bi ma jokkoog Yaxya Aydara, fekk sax am naa crédit ba tàmbali dugg ci groupe bi. Bi ma duggee ci groupe bi rek daa ngir bañ gaa yi jaaxle, ma présenté wu. Bi ma présenté woo, te booba sax booba maa ngi ci xat-xat yi, waaye ginnaaw dubay su bay dugal dama correction rek, ma dugg Samsung daab def présenté wu. Ci la Yaxya Aydara ñëw ci panel bi, fekk ma fii ci sama xaaf, wax ak man. Ci laa ko nettali nag sama jafe-jafe yooyu. Ma ne ko maa ngi nii nag, maa ngi ci jafe-jafe lool, maa ngi Maroc, waaye fii ma toll nii toogoon naa 3 fan lekkuma, wallahi maa ngi ci jafe-jafe. Te it su ma sañoon, bu fekkente ni xam nga kenn koo xam fii Subayru am na ku ma wax, waaye bu fekkee man nga maa jéem a boole nag keneen, nga làmbal ma keneen koo xam daal pour ma génne ci sama jafe-jafe yii. Léegi Yaxya Aydara ndeysaan ku baax la, sama dëgg la laay wax, ndax moom nit ku baax la. Mu daal di gis benn sufiyanke, daal ni ko kat am na ku ñu wax Njaay dëgg dafee ñëw, mi ngi ci jafe-jafe, damaa bëgg daal bu fekkee am nga sa mbokk moo xamante ni sii mën na koo fat, nga yërëm ko daal. Daal koy ja envoyé audio ba. Bi mu ko envoyé audio bi, mu envoyé audio bi Yaxya Aydara, maanaam audio bi ma wax ak Yaxya Aydara, Yaxya Aydara moom ak xett li la ma jublu, maanaam daf ma bëgg a dimbali ngir xett li ma. Mu daal di koy jël sufiyanke booba jox ko ko, ni ko Seex kat sonn na lool, damaa bëgg nga fat ko. Wax dëgg Yàlla ma boole la ak moom ba mu waaw. Waaye nag sufiyanke ba dafa jël audio ba war Yaxya Aydara, dem dugal ko ca groupe bu ñu wax hôpital tasawuf. Ñu daal di wax ni Njaay dëgg ba doon xas Sëñ Tuubaa, Baay Faal yi dàq nañ ko ba mu dem Maroc, ak sëñ bi dal na ko de. Waaw, ñu ba ñu tasaari audio yëpp monté ko. Léegi bi ma demee ci kër Mama Africa, maire bi nag daal di gisee man. Bi ma gisee daal ni ma nag 20 dirham bi da ngay fanaan rek. Waaw, sa lekk sax bokku ci, da ngay fanaan rek, boo fanaanee da ngay dem, ndax fii moom. Man ko waaw, garaawul. Ci laa profito chargé sama portable ba mu fees dell. Bi ma chargé sama portable ba mu fees dell, benn waay daat ni ma boo xëyee suba na nga dem ci dëkk bu ñuy wax Belfa. Belfa boo fa demee de, dëkk booba xañ na tane na foofa, am nay tool de. Boo xëyee gàddu sab saak, boo demee foofu man ngaa dem ñu jël ci tool yi de. Waaw, man ngaa dem ñu jël ci tool yi ndax moo tane. Waaw, man ko waaye man de li ma dese bëriwut, parce que fay naa 50 dirham lañ ma may, jënd naa ci piis bi 10 dirham, piisu indi jënd fay 20 dirham, kon benn 20 dirham laa dese. Mu ni ma foofa 10 dirham a koy paas. Ah, ma paas 10 dirham. Bi ma ñëwee ci foofu, ci bërëb boobu, ci bërëb bi ma wàccee ci Belfa, am na fu sénégalais yi taxaw ngir wut liggéey. Bi ma ñëwee, ma yor sama saak, daal di taxaw, daal di bëgg liggéey. Benn sénégalais ni ma nañ dem ñu wër ay ferme, waaye fii bu ñu fi taxawee du ñu am liggéey, waaye nañ dem ci benn ferme Buñ demee mën naa am ñu jël la. Waaw, nañ paas dem foofa. Daal di ma ferme booba soxla nañ ay nit. Léegi nag ma ànd ak Sénégalais booba dugg. Ba ñu ñëwee ba àgg ca ferme booba, ah, chef ba daal di wax ni mooy ferme bu ñuy wax Usana. Ba demee ñu ni waa ji rek lañ waxal, daal ni ma yow duñ la jël. Léegi nag amut 10 dirham ba ma waroon a toogal ca Belfaax. Xam nga ma toogoon ca Belfaax mën naa am, mais nag waa ferme Usana ni duñ ma jël. Ma toogaa toog sama jaaxle, toog ca buntu ferme ba, garde ba dugg, ki ma àndaloon mu dugg. Ma nekk ci jaaxle yooyu ak jafe-jafe yooyu. Waaye booba fekk na jënd naa piis ba am tuuti crédit. Bi ñu demee ba heure bëccëg yi jot, ci laa ne xaaral ma defi pexe. Ma daal di xool sama téléphone bi, gis numéro Subeyru, ma woo ko direct. Bi ma woowee Subeyru, wuy, mu wax ak man ci santé automatiquement. Bi mu waxee ak man, daal ni ma yaa numéro, man ko waaw, man ko ñibbi rek laa bëgg de fi mu ne nii, wallahi wala nu ma def daal ngeen defal ma jàmm. Ci la ma Subeyru daal di yónnee crédit sax, yónnee ma connexion. Ma commencé nag di am connexion. Ci la ma daal di jël benn numéro waaye daal di ma xaaral, daal di commencé sax yónnee ma xaalis, daal may booleeg benn waaye. Xam nga moom fi ma ne ak fa mu nekk dafa sore. Jox ma benn numéro waaye ni ma kooku boo fa demee mi ngi ci tool yi, boo fa jógee boo dina nga di ko Subeyru ñu boole, boo ko boolee rek mën ngaa dem fa moom. Waaw, léegi nag biñ ko monté tasaare ko ci oppi ci seen groupe yëpp. Waaw, biñ ko tasaare ci seen groupe yëpp, waa ahlu sunna ñu ci bare commencé ñëw nag ni ma: "Njaay, mbaa yaa ngi ci jàmm? Dégg nañ ne sa audio bi, mbaa yaa ngi ci di ma massa coonowu." Loola nag naqari ma. Bi ma naqaree trop nag, ci laa daal di mer sax, commencé nag du woo Yaxya Aydara, mer ci kawam, dal ci kawam sax. Yow yaa ni ma baal ma àq, daal di mu man defuma dara. Sama benn xarit boo xamante ni ab sufiyanke la, damaa bëggoon mu fat la, ma yaakaar ni dina la dimbali, waaye moo ma wor, daal di jël audio ba tasaarewaat ko. Te lii may wax boobu maa ngi koy wax ci ahlu sunna, di mer lool, di dal ci kaw Yaxya. Léegi nag ci la ma ahlu sunna yi leeral, ci laa ñëw sax defaat daal ni Yaxya deful dara. Ci la ma yónnee audio bi, ma ne ko ab sufiyanke moo ko wor, ndax dañoo bëggoon a jaxase. Waaw, dañoo bëggoon a jaxase ngir am ci ñun dara. Te it booba Yaxya lam ci jublu woon, li tax mu envoyé audio ba, Yaxya dafa bëggoon mu fat ma. Waaye ba mu ko defee, sufiyanke ba ni ko dinaa ko fat ba pare jël audio ba, xawma nu mu def ba tasaare ko ci ba ñëpp jot ci nag, bañ yaakaar ne dinaa torox ak yu ni mel, bañ kontaan. Léegi nag far Yàlla def ca ngoon nga sax loolu lépp bi muy am, bi ma Subayru booleeg kiñ ma woo, kiñ ma booleel, ma woo kooka, kooka ni ma maa ngi dëkk, maa ngi xemes, waaye foofa dafa sori. Am na génn kër gu ñuy wax kër Jàllo. Waaye dinaa la booleeg Jàllo moomu, boo fa demee dina la fat. Waaw, ba kere ngay am liggéey. Daal may jox numéro Jàllo, ma woo Jàllo. Ndeysaan, bi ma woowee Jàllo, Jàllo nag ndeysaan daal ni ma jéema la jël oto, desewu ma dara, waaye boo ñëwee dinaa la fayal. Léegi nag ci laa jël oto. Bi ma ñëwee ci Jàllo, maa ngi ko fekk ndeysaan sikkin bi gudd lool, ma mu sol tuba ju cëkk, ma kontaan. Tey Jàllo ab ahlu sunna bu baax la, moo ma jàppale. Keroog bi ma ñëwee ndeysaan damaa dal di tàmbalee jooy sax, wallahi, ngir coono. Mun ma bul jooy, gëmal Yàlla, lii lépp ay coono la ak sama njaboot gi ma wàcc ci ginnaaw yépp. Wallahi sama njaboot laa wàcc, wàcc sama alal, sànni sama lépp, wallahi la asim, te lu ma dara. Ma daal di jëw wàcc samay bagage yépp, maa ngi ko wàcc Gàmbi, te lu ma ko. Bi ma ñëwee, cere couscous la jël, bool la ma defaral, def ci meew. Damaa lekk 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 bool ba mu jeex, mu dolli ma. Ma daal di commencé sant Yàlla. Mun ma bul tiit, bul jàq, jàppal ci Yàlla, egsi nga, Yàlla dina def sa coono. Bi ma xëyee ca suba sa, ca la ma woo ni ma am nga liggéey. Waaw, am nga liggéey ci ferme bu ñuy wax Ayti Moussa, ni ma dëkk bu ñuy wax Ayti Moussa, ca ferme booba kanam deux fa lañ la jël. Ma kontaan, sant Yàlla. Nga xam ni maanaam bi ma egsee ci oustaz Diallo, kër Diallo, benn ñaari fan laa fa am, mu wutal ma liggéey.
Ca laa dem nag, dem ci ferme bu ñuy wax Usana ke Ayti Moussa Karam 2, fa laa nekk ba jamono bii ñu ci jamono bii daal ba tey maa ngi ci karam boobu, fi laa ne di liggéey. Wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla lool ngir xéwal yooyu ma Yàlla defal. Ba démb ci ngoon rek, heure bii démb ci ngoon nii may waxee jaw, wafakaas bi ma Subayru dugaloon xaalis bi ca bis ba démb la, démb la ma la Subayru yónnee xaalis teg ci sama loxo ni ma dimbaliwul xaalis boobu moo ma ci dimbali ba may dimbali pour xaalis. Ndax ba ma ñëwee kër jàll Subayru ca bis booba démb, waxtu démb nii, démb ji jàll ci la ma yónnee xaalis. Ca démb jooja ca banque booba ca laa taxawoon naa démb di yëkkati xaalis di ko yónnee Subayru. Wallahi la asim di ko yóbbante ngir mu ma di ko jox xaalis ngir yóbbante, ngir xaalis boobu ma yóbbante ko sama kër. Banque ba ma taxawoon ngir Subayru di ma joxoon ndimbal, fa laa taxawaat duggaat fa di yónnee xaalis di ko yóbbul Subayru pour mu yóbbul ma ko sama kër. Ma sant Yàlla lool, xam ni Yàlla mooy dimbali nit, Yàlla mooy wattu nit, Yàlla mooy sàmm nit. Ba wax dëgg Yàlla maa ngi ci jàmm daal di sant Yàlla. Te xéewal gi ma am ba ma juddoo ak léegi, at mii xéewal gi ma ci am musuma ko am ba ma juddoo ak léegi. Wallahi xéewal gi ma Yàlla defal ci alal, liggéey naa ay ati ati at, ay lu mat 20 at wër naa ko di liggéey. Uma lu ci ferme bii bi ma fi bi ma dalee nekk ci Maxrib ak at ma fi def, li ma fi Yàlla wërsëgal musuma ko wërsëgal ci fenn. Kon loolu ak yokkute la. Ña yaakaaroon ni danaa torox ngir seen sëriñ, ngir di ndamu, ah kon de war nañoo seetaat seen bopp. Medoune Diop, waxtu xoj na ma di tàggu waa groupe bi yëpp, di am ak mbëggeel ci ñoom, di am ak cofeel ci ñoom. Xam naa dañ koy defaat beneen partie incha allah. Bu ëllëgee ñu àggale deuxième partie bi. Waaye daal loolu jot naa ko dund ci yoonu Maroc. Léegi nag yeneen détails yi ci des ak yeneen laaj yi xam naa day bari, day gudd, waaye ñu bàyyi ba beneen yoon rek incha allah ñu àggalewaat ko ci groupe bii di Watawaasaw bil Haq. Di nuyu waa groupe bépp, di leen sant, di am mbëggeel ci ñoom. Ah, di nuyu waale it waa Facebook.
Waaw sama gars yi, yéen a ko déggandoo, Njaay dëgg li mu fi expliqué lépp. Defaat nañ fii tamit beneen live, mi ngi ci Facebook bi, bu ngeen ko xoolee ngeen déglu, nettali na kii bi ba pare. Les activistes tamit def na fa live ak jiji, ngeen dem ngeen dégluwaat ko, defaat na fa ay leeral tamit. Ngeen partagé live bi bu baax. Lii tamit may jox ab conseil sama mbokk taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ay Baay Faal lan, rawatina yéen ñi nga xam ne ay murit ngeen, ndax lii ci yoonu murit la, pas comme beneen tariixa. Ndax wenn yoon kese moo fi dóore, man benn yoon laa fi dégg ñasee ni dóore fi, muy Seex Baay. Xaw ma lan la waxoon ci Baay Ñas ci loo xam ne kii na ñu dem këram, xam nga tiital ko affaire yooyu, après mu kii affaire boobu fay. Mais yeneen yépp yi ma fi dégg, toj ngeen fi këru nit ci yoonu murit. Te li ngeen tojee këru nit, Pape Kane xam naa ko, invité naa ko fii. Am yeneen yàqu-yàqu si nekk, moo tax Sëriñ Muntaxa Mbàkke sunu kii bii boo ko mënoon jot pour nga dimbali askan wi, pour nga yërëm saw askan. Sëñ Abdou Karim Mbàkke, yow tamit kii bi bu fekkonte ni mën nga ko jot pour nga dimbali say taalibe, pour nga yërëm saw taalibe, ndax kat ñi ngi ci ak cànkute. Sëriñ Bass Abdou Khadre, bu fekkente ni lii mën nga ko jot, nga wax ak say taalibe, nga dimbali say taalibe, ndax man mii kat lu mel nii xaw na maa dal, waaye nag gisuma kenn. Ay kàddu la nii rek yun ma ay menaces ak ay kii naan ma kii nee na lii, kii nee na lii, ay comme waxi seku. Mais comme sa taalibe yi, man bu fekkee yow sëñ Bass Abdou Khadre, yaakaar naa ni yow jàng nga, yaakaar naa ni dégg nga alxuraan, yaakaar naa lin ma indilee problème ak yow pour nga xamal leen maanaam dund Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa jot ngeen di toog seen taalibe yi di leen waar ci Yàlla, di leen xamal alxuraan ak sunna, di leen xamal diine Yàlla, ndax ñu réer la, ñu sànku lañ. Ndax sa problème bi ma am ak say taalibe ci yow sëñ Bass Abdou Khadre ci affaire mooy jamonoy yi nga xamante ni jamonoy gaal gi la, yow nga indi say wax, nga wax ne ku jaar ci gaal gi dafa xaru, ku jaar ci kii bi dafa def lii. Man ma ñëw ma def ci samay wax, tudduma sa tur yow sëñ Bass Abdou Khadre Mbacke, tudduma sa tur, ma ñëw ma def ci wax ndax Dama ci njëkkoon a def boo xam ni ma wax sëñ Abdou Karim Mbàkke, yow it pour nga wax ak sa taalibe yi, ndax kat dafa am lu nu gis loo xam ni miinuñu ko ci lislaam, te loolu du lislaam. Ndax kat doo Yàlla, yow nit nga. Yàlla kenn la, borom bi subhaanahu wa taala moo nu jàngal tawxiid, ñu màggal borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla kenn du ko otal morom. Ñu gis suñuy mbokkum jullit kat toog, ñu dugal ko ci diine lislaam gi, yow nga toog ci fauteuil, waa ji naan la yow sëñ Abdou Karim, yow Yàlla nga. Man nag loolu metti sama xol lool, ma koy wax ngir Yàlla. Yàlla moo xam li nekk biir xol yi. Waxuma ngir saboote, waxuma ngir dal yoonu murit, waxuma ngir saboote, mais dafa doon loo xam ni réer gu biir la. Comme doomu aadama ñu lay jiiñ Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla kenn la. Allahu akbar. Baatu allahu akbar, yaakaar naa ni sëñ bi war nga xam baatu allahu akbar. Yàlla borom taala ni màggee, loolu Yàlla kase moo ko am. Baatu Allah, Yàlla kase lañ koy jox. Ma def waxtaan ci loolu, ma ne kii li mu def nii de ak réer la, maanaam kii du Yàlla. Ñu commencé ba ci mbamb li nga wax sëñ Abdou Karim, yow dangaa ñàkkal solo sëñ Abdou Karim, yow dangaa ñàkk teggin, yow dangaa ñàkk kersa ci loo xamante ni si maanaam dangaa toog yow ñu ne yow Yàlla nga. Ma ne doo Yàlla. Lii de la may say nonga doon menacé bu njëkk ba. Ñu demaat ba ci kanam. Wax dëgg Yàlla, pour ngeen xamal ndongo yi tamit ne dëkk bi tamit moomoo leen ko. Dëkk bi ngeen xamal leen ni dëkk bi, pour ñu nekk nit ñu xam loolu, ñu xam ne dëkk bi Serigne Touba moomu ko, dëkk bi Alaaji Malick moomu ko, dëkk bi Baay Ñas moomu ko. Ñun ñoo ci bokk yam. Li ci sëñ Touba am ci Sénégal fii, loolu laa fi am. Li fi Alaaji Malick, loolu laa fi am. Li fi Baay Ñas am, loolu laa fi am. Te ñoom sax ñoom faatu nañ, nekkatuñ fi. Ñun ñoo fi nekk. Ñun yéen leen ab bokk ak génération, yéen leen gis. Ngeen xamal taalibe yi, ndax seen taalibe yi ñi ngi toj kër, toj nañ këru Pape Kane. Pape Kane seen taalibe la woon, mu xàcc ñu toj këram. Ndax lan? Liñ tojee këram mooy dafa ne kii Yàlla la, invité naa ko fii ba wax ci. Même loolu amoon naa ci problème, amaat naa ci problème, dinaa si ñëw. Léegi man ba ma ñëwee wax ni yow doo Yàlla, ci la ma sa taalibe yi commencé di kii naan ma damaa ñàkk teggi nag, damaa ñàkk yar. Beneen bi sëñ Bass Abdou Khadre indi xalaatam teg, ma indi samay xalaat teg. Samay xalaat waroo ak xalaatu sëñ Bass Abdou Khadre. YouTube bi seenu njaay nettali boobu rek lan ma yónnee sax. OSR dugal na ko, njaay nettali dugal na ko, ñu jël photo taqale photo sëñ Bass Abdou Khadre. Ndax ci sëñ Abdou Karim ba ma waxee ak moom, damaa am ay xarit yoo xam ñii ay Baay Faal lañ, ñoo xam ne li ma séq ak ñoom mooy jàmm. Gënuñu ma ndey, gënuñu ma baay, manqué wu ma ci kenn respect. Gars yi li ñuy dund loolu sama yoon nekku ci. Comme la ñuy kii ma toog nii naan la sa waay sa li ngay def bokkaale la wala dara, mais damay nekk koo xam ne di yeete ci Facebook bi, di waxtaan ci Facebook bi, may wax samay wax, te amul kenn koo xam ne mën nga am loo ma sikkal wala loo ma sabootee. Si seen taalibe yii ngeen wax, seen taalibe yii ci Facebook laay waxee. Man damay jaay engrais, di liggéey samay liggéey. Sa taalibe yi dañuy am ay problème, ma yëkkati sama xaalis man ma may leen. Sa taalibe yi kenn ñëw am problème, ñëw ma takk ay bagage jox la ba nga rus. Si seen taalibe yi nga xam ni seen taalibe la nekk seeni taalibe, nga xam ni bokkuñu pas-pas, dinaa histoire am histoire bu ma nettali, ndax Sénégal wax dëgg dafa jot quoi. Dafa am sa benn mbokkum taalibe, seen benn taalibe, seen taalibe bi am ay problème, ma koy dimbali, jox ko sama bagage. Su ma ko joxee samay bagage, taalibe bi tegaat ma dil. Yàlla na ko Yàlla nangu, waaye wax moo jot. Léegi mu tegaat ma dil. Man moom dafa yor ay doom, yor ay njabootam, sama xol yërmande di daw ci loolu. Ma koy jël di ko lebal, heure boo ko lebalee du ma fay, ma jël lebalaat ko ndax problème yi muy am, di ko jox ay bagage, dem ba nga xam ni sës naa, ma dimbali ko bu mënatuma ko dimbali. Histoire bi wér laa leen wax, billahi lazi la ilaha illa huwa. Lii alquraanul karim la, mi kaamil borom bi subhaanahu wa taala. Dama koy yër, loolu tax mu xotteeku. Bu fekkoon dama ko teg mu nekk meuble, du xotteeku. Lii nii gis nga, kii bi dafa manqué, dafa manqué. Su ma ko kiiwul, lii du mat kaamil. Faatixa bi comme day manqué, moom ma teg ko mu mat kaamil, ma waat ci borom bi tabaaraka wa taala pour mu mat kaamil. Billaahi wallaahi wa tallaahi, li may wax ni dëgg la. Billaahi wallaahi tallaahi, li may wax ni dëgg la.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, li may wax dëgg la, ci alquranu karim laa waat, ci kaamilu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla suñu borom yitteel ma, ma bëgg Yàlla. Ma léegi waa ji léegi man ma koy jox ay bagage ndax ay njabootam. Xooluma kii, man duma taalibe, man duma bokkaale Yàlla ak kenn, man gëwma benn sëriñ, ndax li may gis nii ay bokkaale Yàlla kese la ñuy woote. Taalibe boobu ci boppam, man ay njabootam dafa mel ni samay njaboot, ndax dama ko gis muy sonn, di xiif, di mar, di am problème. Man duma ko seetaan, may jël ay bagage di ko jox muy jaay, bu jaayee teg ma dil, ñëwaat jaay ko sa waay, ñëwaat suba ñëwaat, duma fay lële. Mais après bu ñëwaatee ak ay problème am ak ay njabootam, wallaahi sama yaram day daw, ma jël bagage ma joxaat ko mu jaay, duma fay. Ñëwaat sawaay ci man ay yoon yoon, dem nag ba ma sës nag, ma ne kii ndimbal na ca fekk loxol borom, kii neexut a dimbali. Ma koy jox bagage, bagage yi mujj yi ma koy jox, ma ne ko sawaay, bagage yi ma lay jox nii, sa taalibe laa lay wax de, ak lim ak njariñ gi ma leen amal, man làqatuwuma, kiiwuma. Ku ma ci kii dem ma naan Yàlla la Yàlla fay sa xol, barki alxuraanu karim, Yàlla na li bu la Yàlla fayee sa xol mooy lii. Te loolu ñoom seeni wax la, baaxuñu nag, ñu danoo bëgg a baax. Léegi après léegi ma ñëw jëlaat ay bagage, ma jël bagage yi mujj na, ma ne ko sa waay kaay, lenn la, man dama yor samay njaboot, man tamit di liggéey di kii, su ma la joxootee bagage, tudduma turam nag, moo tax xaawuma sutura kenn, ndax damaa toog ni rek expliquer, mais moom bu ko déggee dina xam boppam, waaye jublu ma ci loolu. Li ma si jublu mooy di leen wax rek comme li ngeen di wax nii ay fen la, comme ça ñëw naan kii dafa ñàkk taalibe, kii dafa bañ sëñ bi. Xam ngeen nit booy waxal doomu aadam, booy toog ngay sosal nit wala nga koy wax dara, danga naan nit ki li mu dund ak nit ñi baaxut. Yow loolu ngay mere nit, mais sa mbokk taalibe yi nekk fii di ma mere, di ma ent, amalul ma benn njariñ, amalul ma benn njariñ, tere ñu tere te tanewul ma ci lenn. Sëñ bi lan yaakaar, man yaakaaruma sëñ bi, Yàlla laa yaakaar. Tanewul ma tous ci lenn, yaakaaruma leen. Ku ma def, ku ma defante laa mën. Lu waay yor ma balaak la nga yor, li ma yor ma bokk kook ñoom. Te man Yàlla kott laa yaakaar, yaakaaruma benn sëriñ, jébbaluma ci benn sëriñ, sëriñ defaluma tus dara. Léegi après léegi ñu ñëw, ma ne ko bii paa nag bagage yi ma lay jox nii moom dama lay wax ñu sérieux carrément, bu fekkente ni lii doo ma ko fay, bagage yi soo ma ko fayul moom, wax dëgg fa Yàlla moom sa waay mooy loolu. Te danga ma koy fay nag, waxal ñu wax lu leer, ndax danga may jox ay bagage teg ma dil ma may la, nga tegaat ma dil ma may la. Bii nag damaa sonn, damaa sës. Après léegi ci la ma kii ne ma bii dama la koy fay. Ñu waxtaan ko ba mu dee. Sa waay toog liggéey lu yàgg a yàgg, ma ne ko sama waa yow sama moonin doo ma ko jox, ndax yow bagage yi mooy loolu. Mu ne ma sa waay xaaral, jaayaguma, bu bagage yi kii wee affaire yooyu lii lii wax. Xam nga léegi après léegi sa waay léegi ma ñëw gàllem, ba ma ñëwee gàllem léegi après ba ma ñëwee ma xool bagage yi, ay verre la, ay lunettes. Ma ñëw xool bagage yi, ba ma ñëwee xool bagage ay sama waa ji jaay na bagage yépp, lekk sama moonin, ay mbalitu bagage la. Ma ne ko sa waay léegi sama bagage laa soxla wala sama moonin? Xam nga ba ma wanee bagage sama xol daggatoo quoi. Li ma def mooy damaa jël okiyaal yi, verre yi, ma jël ko ma dëggate ko mu toj. Ma bëgg a dem sama yoon, waa ji dagg ma contre. Loolu moom barki Alxuraan ak lu may am yërmande yërmande, ku ma dóor ma fayu. Loolu moom dama ko mënta muñ. Macky Sall bu ma dóoroon ma fayu, gendarmerie bu ëpp doole Bombardier bu ma dóoree ma fayu. Wallaahi loolu moom du ma ko muñ. Mën naa rafetal, mën naa lépp, mais ku ma dagg ma dagg la. Loolu mënu ma ko muñ. Loolu moom bokkut ci samay muñ. Mu dagg ma, ma dagg ko. Ñu xeex man ak moom. Ba nu xeexee ba pare, lu ma xeex xeex ak lu mënta jot, bu julli jotee jàkka jege ma, ca jàkka ja laay julli jee. Ma dem ci jàkka ja dem julli ji timis. Ba ma demee si jàkka ja julli ji timis, wallahi ma julli timis ba pare, ma julli ñaari ràkk ma pare timis, ma ne yow Yàlla, danga ne ñaanu kunu tooñ dafay dal. Yent bi salaa sallam nee na ñaanu kunu tooñ dafay dal. Ya Allah, maa ngi lay ñaan yow borom bi subhaanahu wa taala, waa ji tooñ bi ma tooñ ak àq bi nga xam ne gàddu na ko ba def ma ko, ginnaaw ñaanu kunu tooñ dafay dal, Yàlla na nga ko jubal, Yàlla na nga ko teg ci siraatal mustaqim, Yàlla na nga ko may xéewal ba bu ma talati di jël alalu kenn. Baal naa ko àq ci xol bu sedd guy. Yow Yàlla, Yàlla na nga gindi kii, ndax kii wax dëgg Yàlla nit ku wérut la, ndax li ma def nii. Léegi après moom mu xam ne def na erreur, ma génn jàkka ja. Ba ma génnee jàkka ja après mu woo ma, jabaram sama xarit la, bëgg ma, fonk ma, nekk nit ku baax, ñu may tibbal diwa kii, fonk ma. Après léegi ba ma génnee ci jàkka ja noonu, ma ñëw mu woo ma. Ba ma woowee man pare naa ci. Ba ma woowee mu ne ma sa waay, sa waay wax dëgg Yàlla mi ngi rus, sa waay baal ma àq li ma def nii, erreur li ma def nii tayu ma ko. Ma ne ko wallaahi baal naa la. Ba ma jullee ma wax ko li ma def.
Ma wax ko li ma def, ma ne ko wallaahi ba ma jullee pa dama laa ñaanal yiw borom bi subhanahu wa taala, ñaanal la Yàlla borom subhanahu wa taala sippi la Yàlla kii la. Ba ma ko wax rek mu sab jooy. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa. Kon amoo leen loo leen ma taqal. Bu fekkee ay taq ginnaaw kër yéen la. Damay ñëw fii seen taalibe yi damay jaay ay nit di ma teg dil. Billaahi wallaahi wal kitaabi, du ma dof. Booy Géejawaay laa dund, am fu am ay jaar-jaar nag, jaar ci ndëngte, xam bu baax a baax a baax, nekk Kolobaan, nekkoon Wées Matar Coy, yaa ngi fii ci biir, xam nga li ma la wax. Nekkoon Wées, doon toje, doon def lépp, xam ni ñuy dëngalee, xam ni ñuy naxee, xam ni ñuy sàccee. Ma jaar ci daa di tuub, te boobu maa ngi woon ci seen yoon woowu. Moo tax ñàkk tawhiid ak ñàkk gëm Yàlla ak ñàkk am imaan ak ñàkk gëm ni Yàlla borom subhaanahu wa taala mooy maye. Léegi après moom noonu la demee. Fii damay ñëw, nit ñëw di ma teg dil, billaahi lazi laa ilaaha illa huwa, ma xam ne kii daf may teg dil, ma ñu ne damaa texit affaire yooyu, barki Alxuraan ma lebal nit ki. Mu wóor ma ni li may te loolu lépp li ma leen wax ay taalibe la. Mu wóor ma ni kii li ma koy lebal du ma fay. Barki Alxuraanu karim, nit di ma teg dil, ndax xam naa ni tegee dil, yàgg naa teg dil, xam naa ko bu baax a baax, ma xam ne kii damay teg dil, ma may ko. Man nangu mu teg ma dil, te la ma ko jox moom du ma ko ne dama ko may, mais man dama ko may, xam naa ne kii du ma fay mille par mille. Wallahi tallahi, ci Alxuraanu karim laa waat, li ma leen wax nii mooy li am. Nit léeg-léeg yoreel ma ab weccet, foog ni fàtte naa ko, mu kii kiilu ma fàtte fàttelu ko, te fàtte ma, xam naa ne kii yoreel na ma temps de sàngam. Billaahi wallaahi wal kitaabi, lii laay dund ak seen taalibe yi, lii laay dund ci dëkk bii ma nekk. Pa murit yi fi nekk ak pa tijaan yeeg ñépp, amul kenn ku ma ciy xàmmi wala kenn ku ma ciy ràññee. Dama ni leen am na ay silmaxa yi nekk fii, nekk ci waa tasawuf, bokk ci waa tasawuf nekk fii, amul benn taalibe boo xam ne ñi ngi ñëw di leen toggal. Bis bu ne maa leen di toggal. Yàlla kase moo tax may wax nag, li may wax ni Yàlla moo tax may wax, mais dama leen di wax loo xam ni pour rek di leen wax seen taalibe yi cànkute gin cànkute bin sànku ak réeral gi nga xam ni réeral ngeen leen réeral gu méttee métti, ñuy fontoo nit ñi. Lii laay dund ak sama gaay yi, lii laay dund ak fii sama mbokk moodu moodu yi. Ku ma ci wax dara, wax ma leen ay fen la, te kenn ñëwuma feneel sax ñëw di ma sosal yenn sos yi, ndax boo ko waxee keneen moo ñëw di ko wax. Ay nit ñi ngi may topp di ma dal di ma yedd, te ku ci nekk séq naa ak yow ak njekk. Billaahi wallaahi wal kitaabi, Yàlla moo tax may wax. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Nit am problème ñëw, ma yëkkati xaalis ma may la, kenn du ko yëg, du ma la ko mës a wax, fàtte ko. Soo ma ko tuddalee ma fàtte fàttelu ko. Te seen ay taalibe lañ, ay taalibe Baay Faal yeeg ñëpp jàmm laa séq ak ñoom. Xaalis duma ci am problème ak nit. Lii laay dund ak samay mbokki sénégalais. Am sama benn mag boo xamante ni si mi ngi am coow, sama coow ci ba ma invité Pape Kane. Pape Kane ba ma ko invité mu wax li tax ñu toj këram. Léegi li mu wax, mu ne wax joo xam ne boo ko waxee day fëq gaal, du ma ko eggale. Léegi sama grand boo xamante ni si dem ñu delloo ko Sénégal, ma namm ko, mu woo ma téléphone, yaakaar ci man, te ay mbokk taalibeem ñi ngi fi, waaye man mii la woo, ndax man mii la rakkoo. Mu ñëw ne ma: "Booy, defal ma crédit sama téléphone mu gaaw. Sama téléphone Italie laay kii, mais nag ma defal crédit." Daf ma koy forcer sax, nag ma defal crédit. Ma naan ko grand, ñuy kalante man ak moom bokk liggéey. Dëggantaan tamit mu nekk nit ku sérieux, ku jub ci wàllu liggéey, mais day bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mu doon nit ku fonk liggéey, man ak moom ñu seq bokk di def business, bokk di fanaandandoo, di yewwandoo, mësuñu am problème. Ñu dëkk dëkk bu neex, dëkk dooma gën a gore. Ñu nekk man ak moom di dund ci benn kër, bokk di liggéeyandoo. Mësuma ko lekkal dërëm, mësuma lekkal dërëm. Ñu seq lu rafet. Tey sëriñ si, tey yéen yàq ngeen sama diggante kooku. Kooku bëggatuma ko gis ci kër àdduna. Bu ma bañee fukk, bañ naa ko milliard. Te lan moo yàq sama diggante ak moom mooy ba ma invité Pape Kane ci këram gi nga xam ni toj nañ ko. Ma ñëw wax ko, mu ne ma: "Booy, sa yu toj cott ndeyam yi, boo ko defatee, ngeen baal ma ci saaga gi, dinañ la fekk yàgg Pape Kane toj seen cottu ndey." Nii la ma ko waxee, wax ma wax ju bon, saaga ma ndey. Mu saaga ma ndey grand boobu ne su ma gisoon, su ma ñëwee Sénégal dina ma rey. Billaahi wallaahi, ak njoolaay ba ngandaayam, wallaahi su ma ñëwoon Sénégal, lii moom moo ma jaral man ma dee. Sàcc nan ma, ma ne leen ma julli ñaari rakka ñaanal nit ki. Tooñ nan ma, ma julli ñaari rakka ñaanal nit. Mais ci tawhiid li may wax nii, Bu ma génnoon tey, muy Baay Faal, muy Baay Foo, muy ku mënta doon, ku ma soo leen ma déggee ma dee, wala maa ngi xeex ci Sénégal wala dara, ngeen dégg ko, man mi Medoune Diop Watawasaw Bil Haq, jàpp leen ci lii la te jaral na ma sama bakkan. Moo tax sëriñ bi def yee leen seen taalibe yi, ngeen yar seen taalibe yi. Lii laa seq ak ñoom. Bu dee ay àq, ñoom ñoo gàdd sama àq, gàdduma àq kenn. Kooku nekk sama mag, man ak moom ñu seq jàmm, seq dundum daanaan. Kooku amul lu muy def di ma saaga ndey, di ma saaga ndey, di ma saaga ndey man, te sequñu ko man ak moom. Koo xam ne damay jaay ay yére, di jaay ay affaire bagage, moom heure bu ñëwee bëgg ci man bagage dama koy may. Wallaahi damay yëkkati bagage ci xaalis lu tolloo 10,000 wala dara, ñëw jox ko. Léeg-léeg mu ñëw xaalisam matut, ma ñëw jox ko. Su ma ko joxee du ma fay dara. Di ut fii ay bagage conteneur, maa ngi koy nettali sam benn copain bu naan Babacar. Sama copain boobu ba ma ko def xolam sax dafa bon, ndax benn bis mi ngi ñëw soxla fii benn frigo, ay conteneur la doon yàpp, soxla frigo fii. Ba mu ñëwee soxla ko, ma jël sama oto, ma taal ko, ñu dem fu sori, man ak copain boobu. Moom fa mu nekk beneen dëkk la nekk. Ma jël frigo bi ci sama essence, fayuma dara, ma dagg sama yitte. Ba ma jëlee frigo bi ñëw yabal ko ko ci oto, ci benn oto, oto boobu ñëw yóbbul ko ko, moo fay oto ba. Mais mu jaral ma ma dagg sama yitte, dagg sama yitte, amul lu may def di ma saaga ndey ci damaa invité Pape Kane. Pape Kane mi nu toj këram, mu doon jëf ju ñaaw. Li nu tojee kër Pape Kane mooy Pape Kane dafa am ko taxaw ne sëriñ bi mu Yàlla la, sëriñ bi moo bind Yàlla. Pape Kane ne du dëgg, ñu toj ci këram. Lii moo yàq sama diggante ak nit. Est-ce que xool ngeen li ngeen yàq ci lislaam? Est-ce que xool ngeen li ngeen di yàq ci lislaam, ci diine gi, ak sama relation yi ma amoon ak nit yi nga xam mi ngi yàqu nii? Te lépp ñoom dañ leen a nax, fen leen ban jàpp ne fen yi dëgg la, muy bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Est-ce que xool ngeen li ngeen yàq ci lislaam? Est-ce que xool ngeen tamit kii nga xamante ni si mooy Pape Kane mii, buñ ko fi rayoon, wala Njaay dëgg mii ñu rayoon ko fi, ana lan ngeen di wax? Hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, ab yéefar koo xam ne mësta julli, mësta woor, mësta def dara, mësta dugg ci lislaam, ñu dem ba nekk ci xeex mu daanu. Mën na ne kii dafa ragal jaasi, mu bocc jaasi bi teg ko. Ba mu ko boccee, waa ji ne laa ilaha illallah, mu jam ko. Sallallahu alayhi wasallam di lox, ndax dafa ragal Yàlla, xam borom bi subhanahu wa taala, naan ko: ana lan ngay wax laa ilaha illallah? Ana lan ngay wax ak ki nga xam si wax na laa ilaha illallah, sallallahu alayhi wasallam di kat-kat yi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naan ko: ana lan ngay wax ki nga xam si faatu na mu wax laa ilaha illallah? Mais ci baatuk laa ilaha illallah googu ci ngeen ñëw ci indi nit ay problème. Ragal leen Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Li ngeen yàqu ci société bi bari na, wallahi wa rabbil kaaba. Taalibe yi sànku nan, gëm lii, jàpp ne ñoom ñi ngi ci dëgg, jàpp ne li ñuy xeex nii xeexu dëgg la, jàpp ne lii ñoom dinañ ci am ngërëmal Yàlla, fekk ay duma lañ ciy am, ay Dajjaal la ñuy woote, yi Firawna la ñuy woote. Xool leen li ngeen yàq ci société bi, xool leen li ngeen réeréeree doomu aadama yi. Ragal leen Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ragal leen Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wallaahi yéen a ngi yàq. Lii laa seq ak sama jaam yi, sama gaay yi. Seen marché yi ñemewu ma ko, marché sénégalais yi, wallaahi ñemewu ma ko, ndax suñ dund gu salte dañ ma ko xamee sax. Ndax da ngay ñëw lal fii foo xam ne amuloo poste wala benn nga lal fii, nga ñëw wàcc rek keneen lal ko, ngay xëccoo ay poste, di xëccoo ay client. Man loolu jaralu ma ko, coow rek laay daw. Mais wallahi tallahi summa wallahi xamuñu ma de, xamuñu ma de, ndax jàmm lañ ma xamee ak salaam. Mais billahi allazi la ilaha illa huwa, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, dama ni la sëñ Abdou Karim Mbàkke, dama ni la sëñ, ndax ci yéen ñooñu laa amee problème, muy waxuma sax sëñ Muntaxa, kii sëñ Abdou Karim Mbàkke ak sëñ Bass Abdou Khadre, te yooyu yëpp samay dëgg laa wax. Sëñ Bass sax tudd ma woon turam, mais yéen seen mer googu man, ndax ban ma waxee ci kii sax, ban ma demee ba wax ma ay Baay Faal yoo xam dama leen rus, samay xarit yoo xam dama leen rus, ay jàmm kese laa séq ak ñoom. Li may wax nii dëgg la, li may wax nii lu am la. Kenn du toog fii di ko weddi wala naan dañ may laay fa di ko weddi. Li may wax lu am la, ku ko weddi keneen taxaw fee sa ginnaaw ne da ngay fen. Jàmm rek laa séq ak ñoom, jàmm rek laa séq ak ñoom. Mais yii dafa doon loo xam ne lu garaaw la. Yéen a ngi yàq société bi ci yàq bu bon, di bokkaale borom bi subhaanahu wa taala ci bokkaale bon. Li ngeen di woote bokkaale la. Dama ne leen Cheikh Ahmadou Bamba, wallahi summa wallahi dee na, faatu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom nekkul si jamono jii, moom yawmal xiyaam boppam la tal. Alaaji Malik dee na, faatu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom ay ñaan la soxla. Serigne Touba ay ñaan la soxla, Alaaji Malik ay ñaan la ñu soxla. Mais business yi nga xam jël nañ ko teg ci ko ci kanamu ci kaw Serigne Touba, teg ko ci kaw Alaaji Malik, di bokkaale loo nit ñi, di teqale jullit ñi, teqale ngeen jullit ñi ci woor ak ci wori.
Teqale ngeen jullit ñi ci ab jullit mën a bañ sa mbokkum jullit ba di ko saaga ndey ci koo xam ne du lenn. Ndax kii daf laa sàcc nga ne déedéet, ndax kii day jëflanteeg yow jëflante bu ñaaw nga ne déedéet, bal kooku da lay dimbali sax, bal kooku dalaa teg foo xam ne. Xool leen sama xarit boobu, man ma yor soxna si tubaab, nga xam ni tubaab pour ay keneen koo xam ni nan lay keneen di fanaanee sa kër nga am soxna si tubaab. Sama xarit boobu ba mu jigee dëkk ba mu nekk ñëw fii, ma indi ko sama néeg ndax fonk ko ak fi ma ko teg, bëggoon di demalanteeg moom di dikkalanteeg moom. Mosuñoo demalante dikkalante Sénégal, waaye loolu du am. Mu ñëw sama kër di fanaan sama biir kër, te ma am soxna si tubaab. Ngeen xam soxna si tubaab ni mu mel bu fekkee ñi nekk fii. Ma ñëw ma fanaanal sama xarit ndax dama ko respecté, te kooku far foos day fanaan sama kër. Ku mel noonu tey sama diggante moom yàqu na, mi ngi jaar ci yéen, mi ngi jaar ci Pape Kane mi ñu toj këram ci tawhiid. Kon lii kon yëf seytaan la, nekkul yëfi lislaam. Ndax fekk ñaar ñu bëggante mu yàq seen diggante. Ci lan la ko yàqee? Du ci muamala, du ci lenn. Ci lan? Kii ñëw na ne Serigne Touba moo bind Yàlla, Serigne Touba du moroomu Yàlla. Kii ne ko loolu du dëgg. Ñu dem toj këram, man ma ñëw di sowe kooku, di xeex loolu pour jàmm googu am, pour nit ñi nekk nit. Ndax loolu bokkaale Yàlla la. Ku ci rey nit am nga problème àdduna, am nga problème alaxira. Ba pare yàq ngeen laay fu nit ka ko rey, mu foog ni day gañe wala dara, fekk loolu noonu du demee noonu. Kooku ci boppam moo yàqule, kooku ci boppam moo torox. Ka rey, ki rey jullit bu wax laa ilaaha illallaah, yow yaa torox, yow yaa am problème. Ngeen sànq nit ñi, ñu yaakaar leen ci àjjana. Xool leen li ngeen yàq ci lislaam gi, xool leen tàqale gi ngeen def ci diine lislaam gi, xool leen réeral gi ngeen réeralee askan wi. Ragal leen borom bi subhaanahu wa taala. Seen naxe yi yàgg na, seen naxe yi ëpp na, seen naxe yi doy na. Wallahi, wallahi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax, moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko ban jëf moo gën a neex Yàlla jaam bi defal ko ko ca suuf? Mu ne mooy nga julli ca waxtu wa, rafetal jëmale ci yaay. Julli googee sëriñ toog jaarale boppam ci turu Sëriñ Tuuba, mu ne man mënumaa julli. Sëñ Modou Kara Mbacké wax na mënumaa julli, xaw ma nu ñuy jullee, te ba pare nee na moom sëriñ la ci lislaam. Mënumaa julli, xaw ma nu ñuy jullee, te mënuma ko, mënuma julli, mënuma jàpp. Loolu mooy di décourager loo nit ñi ci julli. Am ku toogaat ne man woor duma ko def, Baay Faal du woor. Am ku taxaw ne man duma julli ndax Baay Faal du julli. Te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ne lii la bëgg, lislaam jàngale lii, te Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ne loolu la jàngale. Mais xool leen gile réer wi askan wi am, ngeen bëgg a tànqam lu lii lépp. Ñun dañoo yërëm suñuy mbokkum jullit, ñun dañoo yërëm suñuy mbokki Baay Faal. Da nga ciy gis nit ñu baax, wallaahi, wallaahi, nit ñoo xam ni sa waay dañuy mën a def lu baax, mën a sonn ci nit, mais duñ julli, duñ woor, te ñi ngi ko lépp teguñu ko fenn lu dul loo xam te si ay ndigalu sëriñ ñoo ñëw tegal leen ne ci ay nit lañ ci lislaam, ñëw di tere julli, di tere woor. Buñ jógee foofu après ñi ngi teg seen xiin di fecc. Te fecc xool leen ni mu ñaawee, ñu jël diine lislaam gii jaarale ko ci. Wallaahi, xaw ma lan ngeen di wax Cheikh Ahmadou Bamba, xaw ma lan ngeen di wax Cheikh Ahmadou Bamba, ndax fecc yéen a ngi ko jaarale ci turu Cheikh Ahmadou Bamba, di mën a fecc ba ngeetu ne lii ci diine gii la, ñu ne lii ci yoonu Serigne Touba la bokk. Ndax Serigne Touba moo leen fi bàyyil lii? Ndax Serigne Touba moo leen fi bàyyil bokkaale gii? Ndax Serigne Touba moo leen fi bàyyil fecc yi ak way yi ngeen jël dugal ko ci diine lislaam gii?
Sëriñ Tuubaa moo moom réew mi, moo bindoon ne xadda anqanil yawma hubbul ahli wal watan xan darki mali zawil anwaari wal fitan, moo ko bind. Réew mi am réewa ma moo bind malakani dunya, moo bind zimaamul wara asri la dallahi fi yadi. Ku yëg ak ku yëgul moo fi nekk, moo moom ñépp, moo moom sa ndey, moo moom sa baay, bu yëgee ak bu yëgul, moo moom sa sëriñ, moom sa sëriñu sëriñ, bu yëgee ak bu yëgul. Loolu leer na nañ.
Ndax lii mooy sëriñ ci diine lislaam? Nañ waxante dëgg. Ndax lii nekkul yàpp nit ñi quoi. Li Yàlla moom, Yàlla moom nit ñi, nga ñëw nga ne Sëriñ Tuubaa moom moom nit ñi, moom moom Yàlla, moom moom sa baayu nit ñi, moom moom yaayu nit ñi, buñ ko yëgee, buñ ko yëgul. Dëgg la kay, lii kay yéen lu ngeen gëm la, lu ngeen gëm la dëggantaan, di ko dund te di ko doxal. Ndax yéen a ngi nii génne njaay dëkk dëkkam, yàpp la ñu koy dóor, mel ni yéene moom dëkk bi. Yii dafa ëpp. Ragal leen Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Ñun li ñuy wax nii, sama mbokk Baay Faal yi, sama xarit yi, sama copain yi, wallaahi bu leen ma mere, dee leen ma déglu. Wala ngeen dem ngeen déglu ci alquraanu karim. Ñii li leen di jàngal, alquran diglewu ko, Yàlla diglewu ko, yenn bi saa diglewu ko, seeni maam la leen di wax ak seeni baay ak i naxe. Ndax kuy digal ay nit pour ñu dóor ko ci baatu tawhid, Yàlla kase lan war a màggal, Yàlla kase lan war a jaamu, ñu ne kii nañ ko génne ci dëkk ba mu dem Maroc daw. Wax dëgg Yàlla, loolu du diine. Ba pare nga mën a taxaw, mën a dëgëral ñoo xam dañuy bokkaale Yàlla borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, yeewu leen. Mbokk yi, ànd leen ak seen xel, nekkaat leen nit, ngeen indi seen bopp, ngeen dugg ci diine lislaam bu wér. Ñun waxuñu pour ay diingat, waxuñu pour ay contre, ndax dafa jotut, ndax jotut ngeen xàmme dëgg, ràññee dëgg, ngeen topp ci dëgg. Ndax jotut ngeen xàmme ay neen, xàmme li nga xam ne ay naxe la, ngeen bàyyi neen, ngeen dem jaamu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ku dee ak sa bàmmeel, dudd gi dafa gàtt, fu nekk nit toll na fa dee, te bàmmeel dëgg la, safara dëgg la, àjjana dëgg la. Loolu dañ ko war a gëm, mu bokk ci pas-pasu jullit. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax ko, Yàlla leeral leen ne leen yowmal ne leen ñun ñii bu ñuy dekki, ñun ñépp, muy yenent, muy saxaaba, muy nit ku baax, muy jin, muy ku mënta doon, ba ci yenent yaag ñépp. Kon xam nga ni kon bàyyiwul sunu sëriñ si ngeen di tudd. Nee na ku ci dekki doo sol mbubb, doo sol tubéy. Lii waxi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te lii mooy dëgg. Doo sol mbubb, doo sol tubéy, comme na la sa waajur juree woon. Ngemb sax doo ko def. Ba suñu yaay Aysa doon ci laaj yonent bi salaa salaam, mu ne suuf si dañ koy wëlbati, maanaam nekkul suuf si la di dekkee, ñun ci beneen suuf la di dekkee. Nan la ab nit mu ne toog, ab sëriñ, ma dégg ko Sénégal, dégg naa ko ci sëriñu Tiwaawoon, ñoom ñu wax ko, ñu ne yowmal xiyaam Yàlla ci kër Maodo lay dekkalee nit ñi. Dégg naa ko Touba, ñu ne yowmal xiyaam Yàlla Touba lay dekkalee nit ñi. Nga dem Limaamu Laay ñu wax leen loolu, nga dem ca Baay Ñas ñu wax leen loolu. Wallaahi dañ leen di nax. Yàlla alxuraan wax bii li mu wax dëgg la. Nee na suuf si beneen suuf, yow suuf soo xam yow ñi ngi dekki, ñun xamuñu fi ñuy dekkee fan la. Yàlla supprimé na Géejawaay, Yàlla supprimé na Tuubaa, Yàlla supprimé na Tiwaawoon, suuf yooyu amatul. Ñu ñëw andil leen beneen yowmal xiyaam, di leen ko firilee nu mu leen neexee, bokkut ak yowmal xiyaamu Yàlla. Te Yàlla wax ca ba noppi. Yàlla ban sens la am Yàlla di ñu nax? Ban sens la am borom bi subhaanahu wa taala di ñu nax? Mbokk yi, yeewu leen. Duñ seen noonu, waxuñu pour ngeen bañ ñu, waxuñu pour noonu ak yéen, mais billahi alladi la ilaha illa huwa, képp ku ci dóor nit ci ay waxi tawhid, bu la rayee sa deret way na, boo ko rayee shahid na, boole kook yaa ngi rey jullit boo xamante ne si. Ma delloo la ci wax Muhammad salaa salaam googee, li mu waxoon ki rayoon ki nga xam ni ab yéefar la woon, bay ba ñuy xeex ba mu yéeg ci kawam, mu jam ko, wax nettali ko Muhammad salaa salaam, Muhammad salaa salaam di lox naan ko: "Ana lan ngay wax laa ilaha illallah? Ana lan ngay wax ci kanamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala laa ilaha illallah di lox?" Ñii jàngalu leen benn diine, jàngalu leen benn diine. Yéen dof yi, yéen con yi, li ma leen wax, balaa kenn ñëw am looy critiquer, maanaam déglul sama live bi fa mu tàmbalee ba fi mu jeexee. Te boo ko dégloo, Yàlla na la ci borom bi subhaanahu wa taala gindi. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wan ñu dëgg ba ñu xam ko, mu teg ñu ci, rey ñu ci, saxal ñu ci, dekkal ñu ci. Moo ñu caaxaan, naxe, tappale ba ñu xam ko, ñu sànni ko fële. Ay tappale kese la leen woo, kenn woowu leen ci dëgg. Ndax Yàlla kenn la, Yàlla du morom, Yàlla borom la, Yàlla borom la, Yàlla du morom. Nañ bàyyi caaxaan yi, nañ delloo nit ñi ci Yàlla, nañ jàngal nit ñi diine, nañ jàngal nit ñi alquran, nañ jàngal nit ñi sunna. Muhammad salaa sallam nañ ko teg palaasam. Bàyyi leen Muhammad salaa sallam mi ngeen di wàcce saa su nekk, day naqari xolu jullit ñi, dafa metti ci xol. Sëriñ bi moo gën Muhammad salaa sallam. Bàyyi leen Yàlla bi ngeen di fawee, sëriñ bi moo gën Yàlla, dafa metti ci xol. Bàyyi leen fecc yi ngeen jël di ko mu doon ay sabotage, ngeen dugal ko ci diine islam gi. Bàyyi leen way yi ngeen di dugal ci diine islam gi. Bàyyi leen ay sëriñ yu jigéen, jigéen yu muuruwut, seen diine gi yépp mooy leen fecc ak way, ngeen dugal ko ci diine islam gi. Yal na leen Yàlla yërëm Sénégal, yal na leen Yàlla gindi yéen Sénégal. Waaye nag wax ji, sama wax ji lépp la, bu jubee ci Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne liñ si jublu lépp mooy defar. Wax dëgg Yàlla, du ma dox mukk bay xool nit ak ku mu mënta doon ak sama copain yi nga xam ne am naa leen, bëgg leen, fonk leen, may xool naan kii sax damay amuma problème.
Wala kii yéene naa ko sax lu bon. Lu bon lu ma leen yéene, Yàlla na këpp sama kaw. Yéenewu ma kenn lu bon, jéemumaa ut ak ay kenn, jéemumaa xeex kenn. Du ma jàpp ni sax xalaat sama xel sax ne diw sàngam sax moo may jéem a fexeel. Waaye nag ko dem ba taxaw nag ba fexeel ma nag, di ngeen gis loo leen mës a gis ci kër àdduna bi isnillahi taala. Ndax Sénégal dafa maa jaral, ndax fen yi damaa bëgg mu jeex, damaa bokk ci ñu koy xeex, damaa bokk ci ñu saraxe sam bopp. Yàlla borom santal aayam Alxuraan boobu mu wax, man gëm naa ko ba pare. Ñu bokk ci naan: "Rabbana amanna bima anzalta wattabana rasula faktubna ma shahidin. Inna Allaha istara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluun." Barki Alxuraanu karim, pare nañ. Yàlla bu ñu dee ci kaw lal, bu ñuy dee Yàlla nañ doon ay suhada. Amin yaa rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.